Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Mbokk yi, ñu duggaat ci ñaareelu waxtaan wi, ñaareelu pàcc bi nga xamante ni mënta ñàkk, ndax ku ne Duudu ak Buur ne ngoonalu làmb, loolu la ñu xamee. Démb am na ay soppe yu ma romb ci kaw tali bi, ñu naan ma Duudu ana Buur. Barke alxuraanu karim ak sama koor gii maa ngi dajeeg sax Jacob Balde ca jëppal Ousmane sunu xarit borom Dakar midi moo doon xew. Benn waay ci otom la nekk ne ma Duudu ba ma ne ko naam, xamee moo sax, mu ne ma ana Buur, ma ne ko wallaay mi ngi fi. Pour wal na ni gars yi ñi ngi seetaan li nga xam noonu namoon trop.
Ñëw nañu.
Waaw, yaa Samb ñëw na.
Dudu, gis nga biñ tukkee ni dëkk bi xawee gii.
Waaw, fa laa bëgg ñëw. Buur, làmb am na lu fi jot xew bu ngeen demee. Man nettalikat laa, waaye koor gi dama téye sama bopp, bàyyi naa nettali ba koor gi passé.
Seytaan dañ koy tënk sax.
Làmb dafa bi ngeen demee am na lu xew.
Ah mais Doudou nag, xam nga gars yëpp ay ndaanaan lañu nag, waaye nag Buur ak Fadam nag c'est autre chose, benn affaire la. Te incha Allah tuuti dinañ xam ne que nag man ak Fadam manqué woon nañu gém bi nag, ndax neex neexu gém bi man ak sàppalee ko yor. Duudu, gars yi nag ay jàmbaar lañu nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey liggéey bu extraordinaire, waaye Buur ak Fadam c'est autre chose. Te ñëw nañu, loo laaj ci làmb ma tontu la.
Balla Gaye Sa Thiès juboo nañ fi seen ginnaaw. Ñenn ñi naan non, Buur bu fi nekkoon ak Fadam day gën a ñaaw yooyu kaddu. Dégg ngeen ko wala gis ngeen?
Xam nga ñun tey mënuñu gën am lu gën a rafet jiboo Balla Gaye ak Sa Thiès. Ñun nag mën nañoo neexal nag, waaye nag bugguñu lu ñaaw. Man j'ai toujours eu le même discours, musuma ko changer. Salif na xam ne Balla Gaye dem magam la, wala moom mos a wax leen. Donc buñ jiboo ñun suñu plateau, problème mu Siteu Mama Lamine bañ ko réglé, maa nga foon ne ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Non, nit ñi nag yooyu ñuy wax yàqul dara, da koy neexal rek. Mooy bu fi ñaar ñi nekkoon tey doo am sant Yàlla. Jamaïcain nee na ma ba ngeen demee la réew mi ñëpp jiboo. Ma ne ko comme ñëwaat nañu, réew mi ñëpp dinañ xuloowaat, ndax lii ma jot a gis di ko observer ci làmb ji ak wax yi ma jot a dégg, buñ ci duggee gëm nañ ne wax ji dana gën a ñaaw.
Ok, wax ji dina gën a ñaaw. Balla Gaye ca UNICEF.
Waaw.
Gis nga ko, Buur?
Du dama wax ni la Balla Gaye 2 dafa am intérêt ci digganteem ak Siteu. Intérêt bi moom mooy dafa il doit battre Siteu par A ou par B. Su ko defulee, Siteu dina doon lim bëgg doon ci kanam Balla Gaye 2.
Mooy la.
Siteu dafa gëm ni que Balla Gaye 2 mi daanoon suba dañaa yéexee Jóob Yékini laa bëgg daan. Wax na ko, dem na ba ne ko li naqari woon séeréer si yëpp ci yow, man maa koy faj. Siteu, il est dans sa logique. Attention, ça ne sera pas un combat facile. Wax naa ko benn, wax ko ñaar, wax ko ñetti yoon, ça ne sera pas facile. Balla Gaye 2 fera face à un Siteu très intelligent, Siteu bu yeew. Il fera face à un Siteu très stratégique, mooy Siteu bu am stratégie face à l'adversaire. Il fera face à un Siteu bu décomplexé, bu faalewul kii mooy diw. Te guddi yi mu toll, il est trop confiant parce que gëm na ni que il est le plus jeune, te am na doole ba yëg ni que am na doole. Tey j'ai vu ses entraînements, chaîne boobu tarkinaa xaw ma lan. Mais da ngay gis ni que le boy là, Kii mu ngi liggéey lu daan Balla Gaye 2, loolu mooy dëgg.
Kon li manqué woon Siteu, gëm ngeen ni Siteu wuti na.
Mu ngi liggéey lu daan Balla Gaye 2. Balla Gaye 2, première génnam bi mu njëkk génn ci booy, dañ ko daan, muy face à Boy Niang numéro 2. Siteu sorteem ci mag ñi, mën nañu wax ni que benn guy gi moo ko ci daan. Le reste ñëpp, ku ci nekk day ñëw lijjanti génn ci.
Pexe.
Te Balla Gaye 2, combat bi moog Siteu, wax ja dafa yegg foo xam ni ku ci nekk boo sañoon combat bi di suba. Wax ji ñaawagul de, dana gën a ñaaw. Ami si Siteu ak Balla Gaye 2 dafa am ku ci nekk loo war a jëflanteeg sa morom. Te Dudu, Balla Gaye 2 demagul benn kon combat INSEP ñëw ñàkk bés. Xaw ma est-ce que yaa ngi may dégg wala dégg. Digganteem ak Tapha Tine nag du test pour digganteem ak Siteu, parce que des fois damay dégg certains chroniqueurs daan bërki dem moo njaay la fi daan Tapha Tine mi ñu jàppoo ne kenn mënu ko daan. Tapha Tine ak Siteu li ñu bëre bokkul. Balla Gaye bu référé woo ci combat am ak Tapha Tine pour contre Siteu, Siteu da koy daan ba jéggi ko. Mais Siteu tamit aussi bu référé woo ci même stratégie bi mu bëree ak Modou Lo, loolu du dox digganteem ak Balla Gaye 2.
Lu tax?
Parce que Balla Gaye 2 li mu bëgg mooy Siteu siggi ñu xeex. Te war ne prix del xool da koy siggiloo, cokkaas ko seere. Li mu bëgg mooy kor ko, waaye bu mu ko jéem a duma, mooy dama koy duma, dafa réew, dama koy corriger. Siteu, il est plus déterminé que jamais, il est plus déterminé que jamais. Waaye day bëree koo xam ni ci moom duudu la làmb yem, mooy Balla Gaye 2 alias Simba. Te combat bi est un combat très capital ci carrière am. Combat bi combat bu mu bëgg la, combat bu mu gëm la. Mais Doudou, lu tax tarkindaa yi gëm nañu daan Balla Gaye 2?
Fu ñu ko teg?
Loolu ma jaaxal.
Ok, wax nga ko léegi, gis nga li nga xamante ne moo di ay image am ca États-Unis na muy waajee buur Siteu bu bërek Modou Xarañ Lo am li mu am ci moom. Waaye gis nga vivacité bi si moom it ak détermination bi mu indaale ak doole bi nga xamante ne indaale na ko contre Modou Xarañ Lo. Buur, Siteu bi ba xam jekk na nii mu mel nii.
Waa, xam nga mbër du jekk, day pare. Ku ci nekk ci ñoom da ngay jéem a def le tout ba jéem a am benn longueur d'avance ci sa morom. Moo tax Balla Gaye de teel a fatu ji, mooy INSEP si la jëm, su fa jógee mu nga jëm Bulgarie pour pratiquer yenn certaines xeetu bëri yi, parce que Siteu ni muy bëree, Siteu est un lutteur à part entière. Mooy su ngeen dajee ci géew, fi mu bëggul nga yegg ko fa, doo ko fa yegg. Donc Balla Gaye de nan la war a amee de combat bi? Mooy da ko war a aborder ak lucidité, waru ko aborder ci excité, warul excité face à Siteu. Non, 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 Balla Gaye dafa war a aborder Siteu à sa juste valeur. Siteu mos na ay pexe ci Modou Lo, mos na ay pexe ci Lac de Guiers 2, buy ñëwaat contre Balla Gaye 2, wax na ko, nee na ko soo moytuwulee dinaa la wax loo ba juum loo la daan la. Xam nga am comprendre wala déet? Mais Balla Gaye 2 moom it a eu la chance, mooy fexe na ba wax loo Siteu loo xam ne waru ko woon wax. Mooy Siteu loolu moo ko wax noonu daf ci waroon ne mooy Balla Gaye 2 ne devait pas savoir que Siteu daf koy lalal ay pexe ci communication ba juum loo ko ba daan ko, war ko woon wax. Mais heureusement Balla Gaye 2 wax loo na ko moom ba génne loo ko loolu. Benn bi ci des, l'image de Yékini ne doit pas flotter sur la personne de Siteu sur ce combat-là.
Ak bu mu ko bëree waale.
Siteu na ko aw yenam moom doy, bu mu yenu Yékini teg ci, bu mu jël Yékini def ko benn challenge wala le défi de ce combat mooy daan Balla Gaye mi daanoon Yékini, warul indi loolu. En tout cas combat bu neex la, ñu ngi xaar bu ñu naanee ndox ba tekk seytaane. Ah oui, tekki ko ne ko yaa Yàlla yàlla mu tëb.
Bu koor gi passé.
Rek ñu ñafali ñoom maam pipi.
Bu koor gi passé.
Bu ñafee ñu ñafaat.
Waaw.
Bu ñafalee ñu na la ko waxee.
Ñafali.
Ñu ñafali.
Nee na mu dolli ma bisaab taay moom la génne.
Non, pipi dafa fuy léegi, maa ngi ko gis temps yi.
Gis nga ko.
Pipi léegi commencé am ay sponsor, ay garabu ngóora.
Mais ba pare dafa leer, pipi mi ngi lekk xaalis.
Ah, mais tamit xam nga pipi ci màggee laan dem nag. Léegi pipi séance lay ndekkee, guddi gi mu laal pizza. Gis naa keroog muy seer naan xale bébé maa ngi nii quoi, dama demoon cant yi quoi. Ah, pipi takk jabar moo gën nekk fi naan bébé. Tay dafa soof, gis naa pipi bu soof tay.
Ay star la nag.
Et puis ko wax mooy la mooy dañoo jël seen sa gaana. Ma ne ko pipi yow xanaa waa bat belende nga yor.
Kulu naay la.
Pipi, koor gi bu jeexee dinañu tekki iblis, ñoo ngi ñëw.
Am na solo ñu dugg.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.